Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki transport, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar ci màggal gi nga xam ne nii ci la ñu jëm, di ñaanal Sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa Mbakki Basiru, suñu boroom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, di ñaanal mboolem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi, di ñaanal aussi mbokki chauffeur yi nga xam ne nii ñoom ñoo yore oto yi, suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax. Di dellusiwaat rek di jottali ay kaddu yooyu soññe, yooyu ñaaxe ci màggal gi nga xam ne ci la ñu jëm. Comme ni ko code de la route santaane, màggal événement exceptionnel la. Événement exceptionnel nag dafa war a ànd ak ay matukaay yu exceptionnel. Ba tax na ñuy ñaax bépp chauffeur boo xam ne nii war nga dem Touba yóbbu sa oto, nga sàmmonteeg li nga xam ne nii mooy digle code de la route. Li ca jiitu nag mooy ñu waajal oto yi nga xam ne moom la ñu war a yóbbu Touba. Waajtaay wi nag bokk na ci xool yi nga xam ne nii moom lañ ci war a defar, nga defar ko. Moo xam ay organe la, moo xam moteur bi la, moo xam radiateur la, moo xam ay lampe yoo war a defar la, moo xam ay pneu yoo war a changer la. Loolu yépp warees na ko mën a waajal balaa ngay jël oto naan da nga ko yóbbu Touba. Ndax bari na ñu bari li leen di gàllankoor ba seen ak màggal du àgg, moo xam accident la ñu def, moo xam ñu paan ci àll bi ba duñ mën a dem, mooy yóbbu oto boo xam ne leer na ne am na lu bari loo ciy sooxaale bi ngay dem. Kon nanu waajal oto yi balaa ñu koy yóbbu. Beneen bi ci des mooy nañu waajal suñu bopp, ñun ñi nga xam ne ñooy conducteurs yi. Waajal sa bopp nag bokk na ci fexe ba nekk en forme booy dem. Lii tax nag doo nekk en forme mooy xëy Dakar wala nga xëy Kaolack wala nga xëy Saint-Louis di liggéey, di liggéey ba heure ba nga daan wàcc jot, nga soog a takk sac bi ànd ak client yi ne da ngay dem Touba. Loolu ñaari dina indi sa état physique wàññeeku, dina indi gëmmentu, dina indi ay problèmes yoo xam ne mooy jur accident yu baree baree bari ci kaw tali bi. Bu loolu yëpp jàllee it, nañu sàmmonte ak règle de circulation yi. Règle de circulation yi mooy distance de sécurité, vitesse réglementaire yi nga xam ne ni moom la ñu santaane. Soo ko mënee wàññi sax nga wàññi ko. Beneen bi ci des mooy dépassement dangereux yi ñu moytu ko. Di mooy def ay dépassement dangereux, nañ ko moytu. Ñu ngi sant bu baax nag police ak gendarmerie, parce que dispositif yi ñu teg ci autoroute Ila Touba bi permettre na yenn dépassement yi kenn mënatu ko def. Kon ñi nga xam ne aussi dañu jël route nationale yi war a ñëw Touba, côté bu ñu mën a jóge, nañu bàyyi xel ci règle de circulation yi, gën a def ndànk, parce que Olof dina wax ne def ndànk du tee àgg fa nga jëm. Rek waaye ñun ñi nga xam ne ni ñooy professionnels yi, accident de naam mënta ñàkk, waaye nañu góorgóorlu ba du jóge ci ñun, duñu ko def, waaye du jóge ci ñun. Mooy du ñu def accident, du ñu def provocation, du ñu provoquer accident. Ndax bari na ñoo xam ne defuñu accident, ñu gis leen, waaye am na accident booy dégg ñoom ñoo ko provoqué. Te loolu yépp li koy gën a andi mooy dépassement dangereux yi. Kon nañu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax. Di ziar ñépp, di ñaanalaat Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. Di ñaanal mbooleem njaboot ak Sëriñ Tuubaa gi fi nekk, suñu borom bàyyi leen fi ba liggéey bi ñu bëgg a liggéey seen maam, suñu borom defal leen ci tawfeex bu baax a baax. Ki nekkoon ci kàddu gi mooy Modou Seck, président regroupement taxi urbain du Sénégal. Di jaajëfal ñépp, màggaluk jàmm, dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Jërë ngeen jëf.